Naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay simbuleex yu gonjox ma wax leen li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa kuba duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglu ab suñeel kenn du ko rëkk, bàyyi leen Wally Ballago Seck. Yëgle kaay gi naan man yooyu la kàddu ko yëkkati moo di frère am bii di woo ci turu Seydina. Waaw, moom ci jëm boppam laa la wax dugg na ci sëmbax taxaw temm ci soutenir ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck mi la. Wally Seck, yëgle kaay gi naan man entendu fan ca dig laa la wax. Ñi nga xamante ni itam ñoo bëgg a def wàllum Wally Ballago Seck mi la bëri ko ci mbartal, bëgg ci àndaale si waale ci jëm boppam, ñooña lay waxal. Ma nga naan leen yéen ñi bëgg bës ci mbir mi it, kaay ma xamal leen loo xamul maanul moo gën a wóor ci réew mi askanu sunu gaal gi lée. Moom Seydina nag ma nga naan képp koo xamante ni laa la wax yëkkati nga ci ay kàddu di ci wax ba wax ci loo xamul ci jëmi boppam, laa la wax des na la yóbbu justice, dina am ci yow aw yoon de. Famille bi waxul, communication bi ci jëmi boppam laa la wax wàcc nañ ko ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay avocat yu wëli. Ku ci bëgg dara laajal avocat yi. Ku ci fexe ni boo romandaatee wala nga jigéenu di nga ci am ay information, yaa ngi nax sa bopp. Te képp ku ci wax naan da nga yëkkatil kàddu famille bi di ko waxal, keroog la famille bi dal sa kaw. Ana Wally? Mu ni Wally waa très bien, ma nga ci jàmm ak salaam. Te nag léegi-léegi balaa yàgg dara mbir mi des na ko boucler mu jàll. Te ensemble incha Allah dinañ continuer di avancer, di doxal li nga xamante ni moo di liggéey bi lee. Coowul Wally Ballago Seck li lee, kaay ma xamal la ci yëgle kaay gi naan maan ma ne ko loo ci wax l'info. Yëgle kaay mu ne ab retrait 5,597 milliards de francs CFA est mentionné, dont une partie aurait transité vers des comptes liés à l'artiste Wally Ballago Seck. Moom Alioune, yëgle kaay gi naan maan yemu ca de. Vox Populi loo wax? Mu naan ma nga koy ñaanal nag, naan ko sourire bi nga xamante ni moom nga dëkkee yow Wally Ballago Seck, ñu ngi lay ñaan mu bañ laa quitté ba faaw, na ànd ak yow ak jamono ju mën a doon. Sa silence, sa calme, sa courage, sa tranquillité, ñoom ñooy say meilleurs alliés. Doxal ak ñoom. Ñoom nguur gi jëlal nañ mbir mi seen bopp. Yëgle kaay gi ne tee nañ ko si seeni loxo. Lan la ca nga xamante ni moo di ndox ma ca Touba? Yëgle kaay gi ne combat bi ci jëm boppam état taxaw temm ci jël ko. Maa la wax lii, maa ni ko mbir mi bu doonu nag la. Yëgle kaay gi ne état bi ci jëm boppam ca béjjéne la tee nag wa fu ko neex bi jëmale. Maa la wax lii, jël na ay moyens yu am solo te takku. Yëgle kaay gi ne yóbbu fa Touba, moo xam aw doomu aadama yoo xamante ni dañ fay dem ngir liggéey, dem na fa, moo xam ay matériel dem na fa, financière, koppar, yëkkati xaalis joxe. Yëgle kaay gi naan man état lépp la def fi ne. Ma ne ko nga ni mu ne ma travaux additionnels lu tolloog daanaka 130 millions de francs CFA la fa nemmeeku ni moom lan fa def ci ay koppar. Yëgle kaay gi naan man 15 000 litres de carburant, des dizaines d'hydrocureurs, ay moto pompe. Yëgle kaay gi naan man électropompe à gros débit. Ah, état kay mi ngi mel ni ku signé contrat ab combat. Yëgle kaay gi ne waajal ay dëbb dëbb sama léppam laa la wax, xar fa xuufa yëpp, bàyyiwul dara ngir janoo ak li nga xamante ni moo di ndox mi taani labb fa Touba, dëkk bu sell bi. État yi téem jëpp mooy ndox ma daal di faa jóge. Yëgle kaay gi naan man moom kay ña nga ca ay kiwo tiwo, waaw, lu ëpp 3 kilomètres. Yëgle kaay gi naan man ay tànt ak ay matelas, moom bàyyiwul dara, ba ci ay moustiquaire, lépp la jël ngir ña nga xamante ni ñooñee la ndox mi nangu seeni kër. Jël logistique armée bu am important, bu am solo. Yëgle kaay gi ne daal di faa yóbbu ak gendarmerie. Ah, maa la ko wax, pour yenn matériel yu diis yi nga xamante ni moom la ñoo yëkkati ngir ñu di ci jàpp. Moo tax man la yëgle kaay bay wax de kan Vox Populi. Ma ne ko ngani mu naan ma Kawsara Firdawsi Feto, foofa moom moo gën a doy waar. Inondation yaa nga ne flop. Assistance financière, yëgle kaay gi naan man 461 millions 800 mille francs CFA. Yëgle kaay gi naan man 2447 ci ay couple di ay sinistré de la région de Diourbel moom la ñu dimbali. Ay waay, ku ñu dimbali ci immigration clandestine gi lee. Yëgle kaay gi naan man ay waay booy toog leen ba mu jot ngeen soog a dem tukki, waaye benn ban ñett simlaak saal ngeen bëgg a dëkk géej gi ne da ngeen di dem, lii duñu ci wax ankay booy lu ko fi jar. Maa xam wax leen ak ñoom ñu toog réglé te xam ni réew mi dëkk bi bu nu ko gëmee liggéey am na fi, bu nu ko gëmee te mën nañ fee toog ba tukki jot ci normal ñu dem. Réew mi quotidien, borom équilibre nootu crédo naan ma place Wakam ci jëm boppam ak gaal lan fa jàpp koo xamante ni 100 nit a fa nekkoon, ñu ni leen nipp te tribune yëgle kaay ne 112 candidats laa gis man. Ma ne ko ngani mu ni ma maa la ko wax ca Wakaam fon lañ jógee, ñu ne ma ca Gàmbi jàpp nañ leen de. Capitaine bi de laa yërëm ndax lépp ci kawam la ma nar a mëbb. Tribune may dem mu ne ab laaj dee ngi fii sampe. Ma ne ko lan la? Mu ni ma régime Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi leen président de la République du Sénégal mi. Ah, ma ne ko ngani looy laaj? Mu ni ma ndax day imité, maanaam toppandoo régime Macky Sall ba njiitum réew ma askanu sunu gaal mi fi woon, maanaam mel ni kuy jël ay justice bi lee di ko def aw armée politique. Yaa ko wax te kat régime Macky Sall bi la bi mu fi nekk moom ñoom ñii doon wut laa la wax, loolu lañ doon wax. Moo ndax Pastef day def lu ni mel. Ci am ba des daal mooy ñoom waa Pastef am nañu Pastef fi mu toll ni tembe ci li nga xamante ni moom moo di ubbi teg école gi lee 2025 2026 gi. Waa taxaw temm lañ ci def ngir rek mën a jàng normal. Yëgle kaay gi naan man ministre de l'éducation jóg na laa la wax, sol ay botom dugg ci ndox mi, moo xam école yu bare bare bari ci réew askan sunu gaal wisit na leen. Ma nga naan ren ji lu ëpp 3000 classes yi jëmi bopp.
Boppam laa la wax, ci jëm boppam pare na, équipé nañ ko, xale yi dinañ fa mën a jàng. Maa la ko wax, lépp ngir xeex abri provisoire yi lée. Ma ne ko nga ne mu ni démarrage anticipé ci jëm boppam, ubbi tey tey, jàng tey tey ga nga xamante ne moom la Macky Sall doon doxal, moom la nguurug Bassirou Diomaye Diakhar Faye gi fas yéene amal ci réew mi. Ci jooju la jamono, yëgle kaay gi naan ma Ousmane Sonko ca Turquie ma nga naan ay jamono ci jëm boppam laa la wax, damaa jot lu toll ci 702 message ci jëm boppam. Sama numéro WhatsApp bi ci jëm boppam dañ ko partagé woon, waaye hee ay menaces, ay saaga, message yi toll ni tullek màlle riir mi ni mbàccum gerte, ku nay ŋawti ŋawti di wax. Le Quotidien yëgle kaay loo wax ci PM? Mu ne ma lu ma la ci mën a xamal daal mooy fi mu toll ni tembe jubbanti comme dëgg ci la nekk laa la wax, ngir waajal li nga xamante ni moo di campagne am 2019 gi lee. Ministre de la Justice, passation de service, yëgle kaay gi naan man diggante Ousmane Diagne ak Yacine Fall am na. Ay waay, ngir jànk respecté engagement yi nga xamante ni moom la ñu jëloon, moo tax ñiy yëngatu ci wàllu mburu taxaw temm nag ni ñoom dañoo bëggee grève, ah bañ a defar mburu, taxaw lànk ni mburu du am ci réew askan sunu gaal. Boulanger yee ko xam le. Yëgle kaay gi naan man ndax lan ñeeñu engagement yi ñu jëloon respecté wunu ko, su boobaa fu nu jëm bu mbiru dew amul te miskit du dem ci ab soos duñu ci wax. Barthélémy Dias yëkkati ay kàddu wax ci avion bi nga xamante ni moom la PM, premier ministre, di doxantoo, di avion président bi lée. Waxal ci kaw te mbir mu yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi naan man ñaari góor dañooy xeex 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 ba ni sipp ca Kolda ci benn ëmb. Mooy yéen ñaar kan la ci ndaw see ko mën a leeral. Li leer ba leer mooy Pape Matar Sarr mi lée bi mu génnoo ci célibataire geeg léegi dafa mel ni ay lampam tàkk la def. Amatina ndam ci match sub démbam bi. Yëgle kaay gi naan man digganteem ak Papa Gueye da koo gañ. Combat ba taxaw na, rëg-rëg booy ñaa. Yëgle kaay gi naan man kañ la? Ñu naan ma fixé nañ ko niki le 1er janvier gi ñu jëm 2026. Ci bi combat bu njaar ndéem la. Si latir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Jaajëfal nañ leen yéen ñépp, macha Allah. Fu waay mën a ne ci biir réew mbaa bitim réew di ñu teewlu, bëgg nañ la jox la sa wàcc, waaye doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo waaj ca Jidda, ah ca Makka, waaw, dikk le 18, waaw, suba ak jàmm. Kon na ngeen ko fa teeru. Waaw, maa la ko wax, waaw, na ngeen ko fa teeru te xaar ko te xam ne dina ñëw ca Jidda ànd ak acca. Kon waajal leen bu baax a baax a baax. Ay ca mi ngi noonu, ñu jaajëfal waa Pirum Ndëri gi yëpp, waa Kaolack, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor. Tey nag revue de presse bi dama ko jox waa Italiano, soppe yi nekk Italie laa bëgg ñoom ngeen di xoolal. Soppe yi, wër leen revue de presse Thiès Info Wolof ak Fall Damel bi, ngeen gis ko ci YouTube bi, ngeen commentaire yéen ñëpp. Italie yéen a moom revue de presse tey bi. Waa Italiano, ah, l'enfant noir foo féete moom mooy el maestro ana nga Isar. Tey waa Italie laa may revue de presse bi. Ay ci mi ngi noonu. Kon nag ñu dem doxantu seeti leen, seeti li nga xamante ne moo di xalaasement waaru bi. Waaw, ku jiiñ mbaayam viol, sunu ay ndaw ñun waa Thiès Info demoon nañ ba àgg fa, teewlu leen. Te viol ba kat li tax mu jiiñ ko baayam da koo sonaloon ci aw faram, waaye lii nag, ah, teewlu leen.
Boobu nag moom loolu moom erreur kese la, ndax sama papa dama ko mere woon kese, moo tax ma waxoon loolu noonu ak dóor yu ma doon dóor, dama tere sama copain bi. Erreur la kay, lu baax rek la ma bëgg loon, moo tax mu doon ma ko tere. Man maa dëgëroon bopp rek, waaye loolu yëpp gis naa ko après.
Maa ngi leen di ziar, di la seen wàcc waay. Maa ngi tudd Fat Sarr.
Dëkk fan?
Cité Ousmane Ngom. Borom kër mi ngi ci prison bi, waaw, depuis le 4 août. Ah, dañ ko wax ne dañ ko dafa doon àgg si doomam, moo tax police dafa ñëw daal koy jël si. Nu ko jëlsalee mu yóbbu ko, indi ko fi ñu arrondissement, moo ko doomam bii, waaw. Léegi nag ci lañ leen dugalee moom ci dugal ko foofu ci police yi la ñu yóbbu xale bi, ànd ak ay femmes, ñu dem ay dem fële hôpital. Ñu dañ ko doon xool. Waaw, ñun bañ ñëwee nag gisuñu ko, ñoo toog lu yàgg ak diir gisuñu ko. Ba ci kanam ci lañ ko gis, ñu génnee ko foofu, mu ànd ak ñaari daam. Ndekk dañoo demoon hôpital régional, ñu yóbbu woon pour def ko analyse. Léegi bu ñëwee nag ba ay 16 heures la ñu daam bi waroon bu ma woo ko, waaye dañ ko yóbbu, nanguñ taxaw fi ñu waxanteeg moom. Après bu ñuy dem mun ko bàyyi rek ma taxaw, kii sama yaay la, nga waxanteeg moom. Ci la daam bi ñëwee ci ñun, daal di nuyoo, ñu ko kii ma sama yaay, kii sama bàjjan la. Ñu ko man leen waa ñun dañoo jaax soo te ñu ngi fii gis ñu xale bi, lan moo xew? Mu ni mais ñun de ay loxoy set wicc lañu yore. Waaw, daana ñu ngi ñëw bi saag ñu na leen dem sax sama bureau fee AMO. Ñu laa koy topp, ñu laa dem AMO. Mais ñu demee ci lañ dugg, ba ñu duggee man ak sama benn grande sœur, mun at Sama doom bi ñu est-ce que yéen xam ngeen seen doom bi dañ ko yóbbu hôpital, dañ ko àgg si kawam, nga àgg si kawam, loolu nag la mën a nekk. Ñu ne waaw. Ñu ne waaw, kan moo war a àgg si kawam? Ñun ah, nee na papaam. Ma leen papaam, mu ne papaam dana wax moo àgg si kawam. Man loolu doy na waar di. Man loolu kañ ñun loolu de ba mu koy def bu fekk am na moom 9 ans la ko defoon. Man ko boobu ba léegi man yëguma si dara, te moom tam waxuma dara. Ñu ñoom waxu la dara, man ko déedéet, xale bi waxuma dara. Ñun loolu moo am. Waaw, man loolu su amoon man duma ko toogaale, dinaa ñëw man def kii plainte boobu, ndax sama doom duñ ko def yenn yi ma toog di ko xool. Waaw, xamuñ kan moo porté plainte. Lan moo daal moo suñu problème fu mu toll nii. Waaw, ba ñu duggee léegi ci lañ ma laaj, moom lañ njëkk laaj. Bañ ko laajee moom mu firndeel loolu daal ne loolu am na, sama papa moo àgg sa kawam. Jéem naa at na ko bàyyi li ngay wax, mun na loolu moo am. Man tam ci laa ne accident bi loolu amul. Mu laaj ma, man ko déedéet, loolu amul. Na ko wax mu ne loolu moo am. Après ci laa toog man tam sama xol tooy, ma daal nekk foofu di jooy. Ci la ma accident bi ne génnal nga dem toog ba ci biti ba ci kanam nga daal di ñëw. Ci laa génne man tam toog ba ci kanam ba sama kii giif, ma daal doog a ñëwaat. Doo ñëwaatee moom de firnde na loolu moo am, papa moo ko def. Man ko loolu de bu amee jaaxal na ma.
Direction.
Papam kay bu ñu ko waxee, papa ne man mii kii mosuma koo def lu bon. Man xalaatuma sax sama doom bu mu sukk jur may dem di àgg sa kawam. Ci la papa waxee ne moom mi copain am dafa am copain bu muy génnal, kooku tere naa ko ba sonn. Mu tax papaam sax dafa demoon seen atelier donc am ko accusé foofu nekk pour mu bàyyi doomam.
Maanaam doon ko accusé pour mu bàyyi doomam.
Waaw. Mu dem ba àq ji ko. Mu ñëwoon ci la ma ñëwee ne ma man de dem naa ci atelier booy bi, wax naa ko na bàyyi xale bi, kii du moromam, na ko bàyyi. Ma nga encore loolu baax na. Ndeket yow moom mi bàyyiwul loolu, bàyyiwu ko, bàyyintuwuñ ba tey dañuy gisee feneen te ñun duñ ko yëg. Ah, neen dem na bañ demee bañ ko kii moom gisuñu ko, dañ ko joxuñu ko kii bi. Bu mu defee analyse ba pare da dañoo di ko jël, dañ ko ne commissaire yónnee na ñu jël si ko. Waaw, ñu moom gisul sax affaire kayit bi sax gisu ko. Waaw, commissaire daal moom moo yónnee ñu jël si kii bi, kayit gi. Man ko dem naa laaj naa ko sonn, ma ko ah yow li ngay wax est-ce que dëgg la? Ba ñu àggee suñu kër wax naa ko, laaj naa ko la même jour bi, moom mu toog daal di jooy. Man ko lan nga jooy, wax ma lan moo xew, lan la? Mu yaay lu dëgg dëgg sama papa laal ma fenn, musuma laal. Lii sama copain bi moom moo ma teg lii, lii ñuy wax ni sama copain bi la, moom moo ma ko def.
Ah, copain am kon moom moo àgg ci kawam.
Copain moo àgg si kawam. Man nga léegi moo anam fekk ñun ba ñëwee fi premier arrondissement ba ñu laajee copain bi. Ba ñu laajee numéro bi, moom moo si moom mu joxee numéro bi, bu mu joxee numéro bi léegi ci lañ ko woo, buñ ko woo jotuñu ko. Ci lañu accident bi ne léegi boo leen génnee ngeen woo ko. Ci laa génn woo ko ci beneen numéro, sonné muy sonné jërul sax. Après moom mi par la suite jël benn numéro portable cuisine am, moom la mujj jël daal koy woo. Ba mu ko woowee daal koy jot. Fekk moom dafa déclaré woon dafay dem ci toilette, ma fekk ko foofu muy wax téléphone. Man ko yow lan ngay wax nii at koy waxal? Ma dégg mu naan ko sam papa nanguwul, yeboon na nga ñëw, ñu ngi lay woo. Ci laa nangu portable bi. Waxante moom mu daal di coupé ba sa kanam mu daal di woote waat moom waa ji daan ne waaw sànq ba ngeen. Man ko yow lu tax yow ñu lay woo sànq te jotuñu la, te kii woo la daal lay jot? Boobu daa fekk ma doon liggéey, maa fekk ma lay liggéeyam ma jàpp jël portable teg ko fële ba muy sonné. Loolu tax wuyu ma. Man ko am ma nga léegi ñëwal nga wuy si premier arrondissement, président bi moom moo lay woo. Mun na premier arrondissement. Man ko waaw, yow la ñuy woo, man la ñuy woo. Ma ko yow la ñuy woo kay. Lu may doy? Man ko ma si xam neen daal na nga ñëw wuyu. Mu ma kon xaaral ma daal di laaj diw. Man ko diw mi ngay laaj lan la taqee si affaire boobu ngay wax ak loolu, kooku lu si yoonam? Mun na xaaral daal ma woo ko, lu mu wax daal man dinaa après dinaa ñëw. Man ko waa baax na. Boobu laa gëj a diggante ak man waa ji.
Kon dafa daw daal.
Dafa daw.
Moom xanaa dëkkul Sénégal.
Ñu ne Guinée la dëkk.
Ah, ab Guinéen la.
Waaye ay famille ñu ngi fi, yaayam mu ngi fet ay magam. Mécanicien la, day def ay moto yooyu waaw.
Tey
Lu mu waxoon kanam commissaire ak lu mu wax tey ji bokkul. Ndax moom dafa bëggoon a takkal papaam rek, ndax papaam menace ñu ngi ko doon def di ko dóor pour mu bàyyi xale bu góor bi. Loolu doo nga taxoon ne mu doon waxal loolu papa. Man xamoon naa ko, tere naa ko si, dóor naa ko si, dama ko dóor ba yaram dagg, dama ko futti. Su naa kër man ne kenn du àtte, ñooñu ñoonte ñu ne kenn du àtte, dama ko futti def ko taat na yaram ne dama ko dóor ba yaram bi dagg. Ndax loolu pour bëgg mu bàyyi ko, ndeke moom ba tey bàyyiwul waajooju. Mi ngi génn moo tax man yëguma. Des fois nit day ñëw sax ne ma gis naa diw ak diw ak diw ci moto. Man leen diw ak diw ci moto te moom te ma dem jàngi. Ñun ma gis naa ko de.
Ma ne moom de jàngi la fi tàggoo, ndeke yow moom mi ngi génn di def leneen loo xamante man yëguma ko. Ah waaw, ñuy def, maa ngi def lu ma mën de. Dëgg fa Yàlla, toog ma benn yoon. Moo mënta dugg, xam ne maa ngi koy dugg pour mu mën a génn rek ñibbi si ay njabootam. Man maa ngi koy def, waaw.
Sa borom kër la doon liggéey?
Mu chauffeur Jakarta la woon.
Si, am na ku ma ko waxoon kay, sama benn cousine laa ko waxoon. Mais nag après xaw ma nan la def ba affaire bi egg police. Ah, moom daal doon na ma woo téléphone naan ma ba xam sa cousine bi waxu la dara. Ma ne ko déedéet, waxuma dara. Fan yëpp mu topp ma di may wax loolu, mais xamoon naa lii nii lañ doon lijjanti. Ba ma toogee après ba lii nii passé, ba ma toogee laa ko xalaat, ma ne kon kii ñoom lii lañ doon lijjanti, moo tax mooy woo téléphone naa ma sa cousine bi wax. Ah, xaw ma de, waaye daal sama cousine bi laa ko wax. Waaye daal lu ma leer ba leer, ñoom ñaar am na lu ñu waxante ba tax sama papa dugg. Boobu nag moom loolu moom erreur kese la, ndax sama papa dama ko mere woon kese, moo tax ma waxoon loolu noonu ak dóor yu ma doon dóor dama tere sama copain bi. Erreur la kay, lu baax rek la ma bëgg loon, moo tax mu doon ma ko tere. Man maa dëgëroon bopp rek, waaye loolu yëpp gis naa ko après. Waaw, lu sama papa de.
Kan la?
Sama copain bi. Waaw, daf ma violé. Moom daf ma doon menacé, mu ni ma boo ko waxee kenn damay dem Guinée ma yàq la. Guinée laa man ak sama yaay, même yaayam sax doon na ma menacé ci loolu. Dara xam nga tamit sama yaay daf ma doon tere kooku noonu. Tey jii su ma ko waxee mënoon naa indi sama bopp problème. Man kay xam naa man maa juum, juum naa bu baax, waaye maa ngi koy jéggaluwaat. Waaw, pare naa kay. Moom ba mu yëgee ni que dañoo arrêté sama papa ci la daw.
Lu tax mu daw?
Ah, c'est parce que dafa xam ni moom moo def affaire bi. Lu ñu wax sama papa moo ko def, lu ma wax sax nag laay wax, defu ko. Dama ko mere woon kese ak lu ma doon tere sama copain bi, loolu moo taxoon ma wax ko. Moom def ma dara, lépp sama copain bi la, moom moo ko def.
Leer na nañ koy moom, man di leen jaajëfal rek. Di leen jaajëfal ci dérangement bi yëpp ngeen def, ngeen sonn ngeen ci. Ba bële yéen ci bàyyiwu leen. Waaw, fu ñu leen woor ngeen ne ay ca. Ngi ñaan nag, ñu ngi ñaan nag ñu bàyyi ko, ñu bàyyi seen borom kër. Moom deful dara, takkewus laalawu ci.
À bon entendeur, salut. Mbokk yi, yéen a ko déggandoo ba suba ak jàmm. Lii de mooy tës, weesu na ko nag kay.